Demee noonu. Mais fii li fi nekk di gis nag, dafa am loo xamante ne moo ci laxasu woon, mooy benn manipulation, parce que boo xool, boo defee corrélation bi, coowal fisc yi dafa jóg ci wet gi. Mu am coowal audit yoo xamante ne annoncé nañ ko fi, ay poursuites yoo xam ne annoncé nañ ko fi.
Rek subitement.
Subitement léegi affaire générale bi ñëw, ñu daw langaamu si. Parce que actuellement li ñu naan kii bëgg la, boo ko tàllee jaas sax mu langaamu si, loolu moo leen daal. Léegi nag fi ñu langaamu moo baaxul. Parce que pour man mbiri armée bi mu duggee, waroon nañoo toog jàpp seen njàmbur, parce que boo dégloo ñi nga xam ne ñoo nekk ci armée bi, nga déglu leen ak ñi ci gën a kawe ak ñi nga xamante ne am nañ ci xam-xam tuuti, mais amul kenn ku lay expliquer ne li ci am humiliation la. Bu fekkente ne fa la ñu ko yóbbu muy Inde. Inde mooy quatrième puissance ci wàllu militaire. Soo génnee États-Unis, nga génnee Russie, nga génnee Chine, Inde moo ci topp. Waaye léegi loolu dañ ko humiliation la. Fañ ko yóbbu foofu mu am rang ministre ak yu nu mel ak fañ ko yóbbu poste attaché militaire bi. Loolu humiliation la. Ba ko Abdoulaye, ba ko président Macky Sall doon jël di ko jox opération spéciale yi, def ko général, fekk fa ay colonel yu ko gën a màgget, gën ko faa yàgg, dafa humilier colonel yi fa nekkoon. Tey jii général Maguette Ndiaye bi nga xamante ne moo ko fay wutu, moom moo nekk inspection des armes, fa la nekkoon. Inspection des armes bañ ko fay def, que mu wutu colonel la woon. Est-ce que humiliation la woon bañ ko fa yóbboo? Donc il faut que ñu respecter sénégalais yi. Wàllum armée, man je me dis buñ ci wax, bu fekkente ne da ngay jublu pour manipuler, na nga fi na waay waay na nga fi bàyyi armée. Parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. Amuñu benn intérêt di si dugg naan général Kandé nii ak général Kandé na léegi noonu, seen yoon nekku si, parce que état ay renseignement lay doxee. Moom moo xam li muy def, lépp lu mu def nag. Man dama yàgg wax ne lu jëm ci tabbin Macky Sall ba mu koy def général Kandé, lan moo tax ñu bàyyi fi ñëpp dénk ko ñaar yoo xam ne mosu fee am? Te am na ku wax ne sax ñoom force spéciale opération spéciale mosuñoo am njiit. Lan moo tax Macky Sall def ko? Est-ce que nit ñi toog na ñu interroger ñu ne général Kandé bi, lan moo tax Macky Sall dénk ko lii? Defuñu ko, dañ koo bàyyi, xam ne ay prérogative la, prérogative am la, ñoom ñoo ko jox, def na ko. Loolu loo daloon xelam mu def ko. Léegi bu président bi ñëwee ne man lii moo dal sama xel ma def ko, ñu ne ko doo ko fi defee. Parce que Macky Sall jalaloon na ko ba mu kawe, yow tamit da nga koy jalal ba mu kawe wala doo ko changer fële.
D'accord, mu ngi noonu. Jërëjëf Moustapha Mbaye. Waxtu waa ngi may commencé nag.
Waaw, di la njëkk quoi.
Waaw, comme ni mu koy waxee, waxtu bi.
Daa xocc.
Daa xocc. Kon alors imam, ma ñëw ci yow laataa may dem ci lui di dem ci Saa Wolof. Déjà moom fi mu daanalee foofu laay ñëwee, ah, ndax wax naa ko ci affaire général Kandé, pourquoi tant de bruit, noonu moo nekk suñu thème bi. Mais moom dafa wax ba tudd relation historique entre presse ak régime bi fi wuute. Donc naka la ñu mën a ñëwaatee ci mbir mi, décrier, naka ngay mën a yow, bon, je sais pas, jàngatee relation entre certains journalistes ak yenn ci ay politique dem bay utiliser benn campagne de diabolisation ou déstabilisation?
Waaw, bu dee presse bi day, man jàpp naa ni ñaari presse wala ñetti presse nekkuñu ci réew mi. Yaakaar naa lool. Léegi nag bu ñu demee ba ñetti presse te benn affaire boo xamante ni mën naa ni bi Ousmane Sonko taxawee ne candidat la ba léegi mayuñu ko fu mu yàkke nàkkam di ko diaboliser de gauche et de droite. Tey ba mu egsi fii tey ñuy def seen sale boulot. Bon, bu leen population bi attaqué, wax dëgg yàlla, kenn bu mu ci taxaw di wax, yéen ngeen baal ma, duma leen jàngal seen métier, que ça soit Moustapha wala yow mi nga xamante ni yaa ngi ci corps bi, du ma leen jàngal seen métier. Dafay jot nag, bon, ñooñu nga xamante ni dañu rax ci saako pomme de terre bi, nekk ay pomme de terre yoo xamante ni dañoo sànkar, ñooñu danay jaadu ñu taxaw ne leen yéen ñii kat li ngeen di def bokkul ci déontologie, bokkul ci li nga xamante ni mooy métier bi, te da koy tilima, da koy taq. Ndax li gën a bon, man dafa am benn ci li ma jàpp ci diggante bi ñu bi yàlla dogale ñu jël réew mi ak léegi, L'Observateur dafa am benn li saa di faral di wax, man duma ko wax, mooy ni bu nit waxul lu dul dëgg nga jaar ca digg ba ne ko da ngaa Waaw, xam nga loolu dafa garaaw ci journal boo xamante ni ñu bëri dañ koy bàyyi xel.
fen.
Te jibi man bëgg naa tamit, wax naa ko fii keroog ba léegi awma ci réponse. Ça damay gis journaux yi à partir de 3 heures wala 0 heure seen titre yi génn na, dañ koy def ngandi titre. Mais est-ce que journaux yooyu, man te dama daan gis ni ci arrêt car yeeg ci feu rouge yi da nga daan kiosque yi ngay gis journaux yi ñu koy jaay. Am na ci benn xale bu jigéen sax bu ma ci xàmme woon boo xamante ni fii ci wetu école normale, saa loo xëy xëy fajar da nga ko fa fekk mu taxaw di jaay journaux. Mais léegi loolu amatul. Te ala ini da ngay gis ñu def benn titre bu ngande ngande.
Te WhatsApp ya.
Te boo demee ci biir, mais doo fa gis dara, duñ fa. Waaw, loolu léegi Presse bi duñu wax ci loolu.
Imam, nga baal ma sax, mais à la une yoo xamante ne amul dara lu topp ci ginnaaw.
Moom lay wax, dara topp ci ginnaaw. Ñu génne ko sosal nit wala ñu waxal ko lu amul. Ah, fii taxaw nañ fi ñuy wax ay waxu pomme de terre ak soble yu kenn xamul. Koo xamante ni xawma animateur la, xawma journaliste la, xawma lu mu doon, génn ne taxaw ne pomme de terre amatu, soble amul, dañ ko denc ba pare yokk prix bi. Loolu nga wax ko ci télé ak rajo. Bu doon jamonoy Senghor ba nga waxee làkki français, français yi dëng, wala nga joxe information boo xamante ni du yoon, ci jamonoy Senghor laa wax de.
Defal ndànk ci français yu dëng yi.
Waaw.
Non, demal rek.
Non, dama la junj, damay li may wax lu leer la moom, amul def ci ndànk wala déet.
Kon sunu président bi dañ koy folli directement.
Déedéet, waxuma président bi. Déggoo li ma la wax, dama ni ca jamonoy Senghor daane lu guma. Alaaji Ibu Sakho, Alaaji Ibu Sakho, du xam nga ko. Daf ni ku fekke sama conférence, ku fekkewul sama début conférence, fekkewoo sama fin conférence, bul commentaire suma conférence. Man maa ngi waxti li may wax, mën na la arranger, mën na ma arranger. Kon bàyyil ba ndaat saay gi daanu, su ko defee boo duggee rek.
Yow imaam bu dégg galan nga.
Alhamdulilah, yàlla nañ yàgg dégg galan.
Day mel ni géewal gi moom. Bu ñu la géewaloon ah. Dëgg sàpp dëggin di ngeen ndaat saay.
Léegi dégg ma ne bu ñu la géewaloon, d'accord naa loo wax rek, maa toog ci débat bi. Bu ñu demee ci jàkka ja xaj na doo waxee doon bu daj. Léegi li ma bëgg a wax foofu, dagg nga ma sax ma xaw a réer, mooy ni français yu dëng yooyu ci jamonoy Senghor, tey nga toog RTS, ñu jox la benn texte nga war ko lire wala ngay def journal, nga def benn toj-toj wala benn faute grammaire, dootoo ko defati. Dama ne nag jamonoy Senghor kon wane na ni jamono yi ñu ngi muñ ak di bàyyi loo xamante ni warta jàll muy jàll. Démb damay seetaan benn plateau bu Youssou Ndour bi la. Nuñ ko tuddee ci vendredi yi ñuy def jàkkaarloo. Benn député bu fa toog boo xamante ni ci ñun la dénoncé benn affaire, ñu sëxatoo ko, te lam leen wax ñoom dégluwuñ ko sax. La ca gannaaw wax ja la ñuy jéem a xool. Mooy ni léeg-léeg nga yebal kenn ku mel ne dama joxe jibi rek ci mi exemple, moom a gën a jege, pour mu demal la defal la reportage. Nga dem mu def reportage ba pare, jibi gis la ci pet ne la: "Man de soo ma joxoon nangam nangam," te loolu la wax moom, "soo ma joxoon nangam nangam, danaa la defaral vidéo, danaa la defaral lii, danaa la defaral laa." Mu ne ko: "Loolu de du ma ko def lu dul ne da ngaa dem ak sa patron ba nga nekkal, ñu dëppoo ci loolu, mu facturé ma, indi ma def loolu." Mais loolu lu nekk dégg na ko ci, te yooyu day faral di am, te dañ leen koy tere. Jibi mi du yebal benn élément mu ñëw may def conférence de presse. Man am naa sago yi ak baaxu bu ñu defee conférence de presse ba pare, man ma ni élément jibi bi: "Ah, lii kat am nga passé ko, jële ko taxi." Mais bu ma ko laaj, te waroo ma ko laaj, parce que bi la jibi di yebal, jibi li muy jël si da koy jox koppar. Li muy jël si bu ko tegee dana am nombre de vues, dana am audience. Audience boobu ci lay récupérer lu muy fay ay employés. Mais yooyu da nga koy gis ci seen biir. Donc dafa nekk loo xamante ni moo mën a defar réew, moo mën a taalum réew. Dafa am nag lu Serigne Cheikh waxoon, te man moom laa gëm. Ki yàlla gën a nattu jibi mooy ki ñu jox micro ne ko waxal. Bu deful attention rek, mel na loolu ñuy war di ko dóoru yat muy ŋaax.
Mbaam.
Waaw, te nag yàlla am na lu mu leen dàkkantele ci alxuraan: kamasalil ximaar yaxmilul asfara. Waaw, mbaam moom bu gàddoo ay téere, bu ŋaaxee tamit du tax mu liir la ca kaamil ba. Kon nañu defaraat toogaay yi balaa ñuy dem foo xamante ni dañuy wër naan jomaay ngay tëj journaliste yeeg jo moo ko fi doon kaas démb ak lan la journaliste bi def. Te boo juumee ñu woo la, nangul ne juum na. Ñu boo jéggaloo ñu jéggal la, ñu avancé dem. Beneen bi ci des, am na beneen boo dugalaat léegi bu dul presse bi.
Général Kandé.
Général Kandé kooku du ma ci soreeti, doon naa ci commencé sori parce que dañu xëy rek lundi ñu ne waaw, nee na day attaquer décision bi nga xamante ni moom la ko Jomaay yóbboo Inde. Bon, moo wax jaaduwul, waxul, waruñu ci commentaire. Parce que mbiru militaire la, te mbiru militaire nañ ko bàyyi militaire yi. Man nag bu ma leeree ni moom moo wax, am naa sañ-sañu tontu parce que maa ngi ci côté président de la République du Sénégal, comme nam ca nekke moom di défendre drapeau, couleur drapeau bi. Parce que man maay drapeau, maay vert jaune rouge ak étoile vert ba nekk ci digg bi. Kon bu yàlla dogalee président Macky Sall toog fi signé benn décret boo xamante ni jibi ma daaneel, signé benn décret boo xamante ni décret boobu ba mu koy signé xaj na jubluwu ci Kandé.
Mais loola Macky Sall dem mu ñëw dal ci kaw Kandé. Kandé bu ko bëggee attaqué, ñun ñu attaqué ko.
C'est simple. Jaajëf Imam Khalifa Babacar Ndiaye Sawara fa ci wàllu coowal général Kandé bi, lu tax coow li yëpp am ci, ak itam également lu jëm ci wàllu manipulation lu ñu mën a jàpp médiatique, ah ndax mën naa bokk ci li nga xam te ne ni moom mooy nekk li affecté stabilité politique bu réew bu Sénégal.
Waaw, bon, xam nga ruube gi gars yi nekkee, wax dëgg yàlla am lenn ci presse bi li nga xam ne kii wax dëgg yàlla moo war a jeex, te am na loo xam ne kenn waru koo fooyee. Macky Sall nag suñ problème yépp moom la, parce que moo jaxase lépp door a dem, lépp moom la. Tey dafa am benn kàddu bu mu waxoon boo xam ne man daf bi liy jógee ak ña ko jógal, dama jàpp ne conspirateur yooyu, conspiration bi ñu tegoon la ñu ki dafa fee neenoon ay nen ba ko fi, mu mel ni dafa waroon a tostan nag far nag gars yi mayuñ ko fuñ fu mu tostane, ñu désamorcé ko. Li ci am sens rek, li ci am gën a am solo mooy sortie premier ministre.